Feggi jaxase rapport yi seeni biir, foog melomaan yi jaxase rapport yi seeni biir.
Ladies and gentlemen, suñu invité du jour nag tey moo ngi nii, mooy Met Metal from Ngoundiane, from Thiès kay. Met, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di béggee, di leen ziare yéen ñëpp, waa Kajoor Actu, di ziar waa Sénégal, waa Thiès, waa Ngoundiane. Maa leen di béggee yëpp, di ziar àdduna bi yëpp. Yee Met Metal mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp yaa.
Waaw Met, ñu ngi lay fay, di la bëggee bu baax a baax a baax. Ñu bëgg rek nga def sa présentation parce que peut-être am na ñu xam Met Metal, am na ñi nga xam ne tamit xamaguñu kan mooy Met Metal. Ñu bëgg a xam kan mooy Met Metal.
Yeah, salaamaaleykum, salaamaaleykum, di leen nuyuwaat rek comme dab, comme ni ma ko defee woon léegi. Yeah, c'est it's your boy Met Metal, moo ngi dëkk Ngoundiane, di représenter rap Galsen. Yeah, turam dëgg di Mouhamed. Yeah, di woo Met Metal surnom quoi, artiste rappeur. Mu leen di bëggee yéen ñëpp, di leen shout out quoi.
Pourquoi Met Metal?
Waaw, Met Metal maa ngi koy jëlee ci sama tur Mouhamed. Met moom, xool nga gars yi tudd Mouhamed yëpp, au plus tard gars yi Met leen di wooyee. Mais Metal mu ngi doon benn weñ quoi. Xam nga ci game bi moom weñ laa si quoi, mooy loolu noonu. Damaa wow kongu kon bo comme ni ma ko daan waxee rek, su ku ma dal da ngay gaañu to bul ñaan ma dal sa kaw quand même. Noonu la demee.
Ah, koo dal day gaañu te bu kenn ñaan nga dal ci kawam. Est-ce que yaa ngi dal ci gars yi carrément? Yaa ngi dal ci gars yi, yaa ngi gaañ wala gars yi ngi lay gaañ?
Non, gars yi duñ ma mos a gaañ. Nee naa la weñ laa. Es bii nii bàyyil ñuy dal rek di gaañu, mais xam naa saa bu ma dalee àdduna bi day tukki quoi. Bàyyi ma bàyyi leen ba ci kanam rek.
Saa yoo dalee àdduna bi day tukki, dalagoo.
Li may def nii yëpp mooy loolu noonu.
Lan nga def actuellement? Lan lañ mën ne Met Metal laa fee ci li nga xam ne moom mooy hip hop Galsen, lu remarquable loo xam ne tey buñ nee Met Metal rek xel yëpp dem ci?
Waaw, Met Metal lu mu def ci rap Galsen, def na ci dara, defagu ci dara, mais naam ka nag am nañ li ci jot a def quoi, parce que Yàlla def na ne suñu saay teewal nañ ko, def nañ fa ay concert. Et puis encore Met Metal ñëw na Thiès di wane boppam, jël na fi ay finalu sayfo. Waaw, mooy loolu noonu woo
Met, kañ nga dugg ci game bi?
Waa, Met mu ngi dugg fin 2020 ci game, mu ngi dugg fin 2020 si la njëkk a duggee studio, def sama prise affaire yooyu noonu quoi, ba joni tiki tey. Fin 2020 laa dugg ci game.
Dugg fin 2020 ci game bi. Depuis ba nga commencé di def hip hop ba léegi, ñaata sound lañ mën a ne Met Metal def na ko? Ñaata clip, ñaata mixtape, ñaata album, ñaata concert?
Yee, waaw, Met def naa concert et puis encore mu ngi koy waajaat parce que annoncé naa benn concert.
Waxuma li ngay waaj, li nga def ba pare.
Waaw, right.
Lan nga def?
Waaw, Met Metal teg na concert Ngoundiane. Met Metal jël na sayfa. Met Metal bokk na ci ay compétition.
Yan compétition, ban saay fa nga jël?
Waaw, Yàlla def na ne Palais des Arts, mooy waa Flash bu ñuy teg cinquième édition bi, man maa ko jël quoi. Yeah. Ak ay sayfa yoo xam ne toog naa demi finale, parce que boo may depuis bu ma dalee def compétition, trois compétition laa dugagul. Compétition boo xam ne waa Ngoundiane ñoo ko tegoon, waaw, boobu demi finale laa toogee. Et puis encore buuru bool compétition boobu tamit demi finale laa toogee. Si laa ñëw fii nii Thiès, mooy loolu noonu, ñëw rapporté finalu Flash cinquième édition bi quoi.
Jël finalu waa Flash cinquième édition bi. À part les finales, lan, ñaata album nga am wala ñaata mixtape?
Waaw, Met, xam naa ne def na mixtape et puis encore def na benn EP boo xam ne ñaar yëpp annoncé na leen. Mixtape bi mu ngi tudd Évolution. Xam naa ne bu soobee Yàlla biir janvier bi di ngeen ko am. Mais yokkal ma loolu bi tamit annoncé naa ko, parce que boo xoolee annoncé naa si clip, moo annoncé projet yokkal ma loolu bi. Et puis encore fan yi passé rek annoncé naa GS2 bi quoi, YKLB. Mais évolution bi tamit am na ay bonus track yu si jot a génn. Boo xoolee affaire yi daa nekk ñaari projet yoo xam ne ñu ngi dawandoo quoi. Mais noonu la demee nag.
Mais comment ça peut se faire que Met Metal def benn projet mixtape, mixtape bi génnagul, mu def EP, EP bi tamit génnagul, mu teg ñaar yëpp? Lan la Met di xaar pour génnee li nga xam ne moom mooy ay soundam, exploité ko, gars yi mën ko dégg?
Waaw, parce que lu ma yàgg a wax rek, affaire yi ndànk-ndànk rek, parce que gars yi mën naa ne man bokkuma ak ñoom job, man sama jobu bopp laa yor quoi, mooy loolu. Te et puis Lu ma jëmal kanam man moom laay wër fi mu ne nag. Moo tax ma xool parce que évolution bi loo heure bi waroon naa fekk mu génn bu yàgg, mais xam nga rek avec corona bi bokk na yàq na suñu projet lu bari quand même quoi.
Mais corona bi lu mu ci doon, corona bi tey sound yi bu génnee, sound yi à travers l'internet lay daw, feneen ak feneen lay daw. Corona bi lan la ja lañ la jote ak say sound yi?
Waaw, xam nga corona bi wax dëgg yàq na lu bari ci rap Galsen boo xoolee, parce que ñun dañoo bëggoon saa bu ñu génnee mixtape évolution bi rek dañuy tegaale concert. Mooy loolu noonu. Man am na concert yoo xam ne bu annoncé naa ko fi, mais Covid bi moo ma ko yàqal. Waaw, noonu la demee.
Mais tëgg nga fi concert Tabaski. Te fekk na boobu tamit sa mixtape mu ngi tëdd. Génne woo ko.
Waaw, boobu fekk na mu ngi tëdd, mais boobu xat-xat la woon, bëggoon nañ kaa génnee parce que bu ku ñëw si concert bi xam na ne mixtape di am, mixtape bi job nañ ko te et puis am na son yu ñu si presque jour boobu noonu quoi. Même que et puis yokkal ma loolu bi tamit ñaari sound moo si war a génn, mais bu soobee Yàlla biir décembre bi man dinaa génne évolution bi quoi. Mais YKLB bi mooy yokkal ma loolu bi tamit boobu mu ngi ñëw, parce que lu ma leen waxoon rek yëpp dañ koy def ay clip la quoi, parce que Jazz 1 bi def nañ ko clip, Jazz 2 bi moom laa annoncé barki démb. Waaw, noonu la demee quoi.
D'accord, yokkal ma loolu bi ak li nga xamoon ne moom mooy évolution, lépp a ngi xaar, ñëwagul la. Pourquoi yokkal ma loolu? Lan la ñuy yokk?
Yokkal ma loolu benn moo la rek, parce que ñun ñëpp dañuy ñaan di yokk à chaque fois quoi, parce que man dama kaa doon foowee, yàgg naa ko foowee. À chaque fois da ngay gis bu ma yéegee si concert sax biir bi di daw, dama lay wax yokkal ma loolu. Mais ma ne pourquoi pas lii nii ma tuddee ko benn projet. Waaw, si laa ko def, parce que à chaque fois rek ñun ku nekk day ñaan di yokk quoi. Des fois c'est da ngay sarax benn nit mu ne la yokkal ba yegg ko. Kon boog ci game bi ñu nekk ñun dañuy ñaan di yokku rek à chaque fois quand même.
Léegi kan moo la koy yokkal? Léegi yow doo ko yokkal sa bopp ndax nga di ko yokkul ay yokkal ma loolu?
Mais ab waxin la rek, ab waxin la rek, parce que yokkal ma loolu boo xoolee affaire yi maa koy yokk te duma ko wàññi, day yokku rek ba cinq.
Yow yaa koy yokk daal. Def nga ci benn sound clip.
Def naa si benn sound clip ko, te si clip bi daa def it. Booy sa ins bi nii koo romb mu ne la eh booy yokkal ma loolu waay.
Ñamal ñu loolu ñu xool.
Yow maa ngi naan yokkal ma loolu booy, ay eh déggal ma loolu booy, wow ay yokkal ma loolu booy, si booy men metal déggal ma loolu booy, ay yow eh yàgga try try dégg neexul fak seen bla bla, man ak beat bi rek xoolal boy bi dafay fly fly, man de dema gland talent feeñ na, dema polyvalent rëdd samay plan fal force, xam nga damay tabax booy rapatuñu mais léegi dañuy rimbax papax lang jame bàyyil yaande ko du job ni met métal bu set bi neex na trop mais bro na jéem a tàng boog ay xarit am na àndandoo ak jikoy eh muy cool maa ni ga.
Mu ngi cool, mu ngi nice. Mais sound bi dafa mel ni yemoo ci ay yokkulu de, ay clash laa dégg. Ay clash yu saf sàpp, ay waaw booy rapatuñu dañuy rimba papax. Ñan ñooy rimba papax?
Rimbax papax boo xoolee rap game bi fi mu ne, gars yëpp majeure partie yëpp léegi ins bi ñuy rap mbalax la ñuy def. Mais des fois xam naa man ta ñàkk nag, parce que traditionnel ci la bokk ci hip hop. Hip hop lu mu ëmb dafa bari quoi. Mais des fois tamit bu ñu basé wu foofu noonu di mbalax affaire yooyu, des fois da ngay ñëw def bu baax bi bu yaa ma gën a nëw quoi, loolu da ciy baaxaale quoi.
Mais yow nga jàpp ne gars yi defuñu bu baax bi, comme par exemple daal yow sound bi nga doon dóor nii comme genre correction nga ko def.
Waaw, comme genre correction la rek, parce que bu ku déglu sound bi bu baax a baax.
Mais da nga clash parce que dégg naa ci biir nga naan lang jàmme bàyyi li Yandé Codou te joom ni. Mais kan mooy lang jàmme, kan mooy Yandé Codou? Parce que lang jàmme Yandé Codou ci ay woy séeréer lañ leen xam.
Waaw, parce que am na gars yoo xam ne fii nii mooy loolu noonu.
Mooy lan?
Au plus tard rek, parce que lang jàmme daal, lang jàmme mooy lang jàmme, Yandé Codou mooy Yandé Codou, mais ku koy roy na ko dem roy to rap Galsen moom du mës a dee quand même quoi. Na ñëw ñu rap parce que game bi game la quoi, mais pas ay yeneen yeneen quoi. Nay nice rek à chaque fois.
Mais ñan ñoo moom loolu noonu?
Waaw, ñooñu xam nañ ko, xam nañ seen bopp. Fii moom ku fi lang jaame xam nga dangaa lang jaame, ku fi Yandé Codou xam nga dangaa Yandé Codou quand même.
Law yow lang jàmme woo Yandé Codou woo yow.
Waaw, xoolal rek yow, déglu sama son yi et puis encore tamit xoolal rek sama mixtape bi doo ko si gis sama.
Sa mixtape bi dégg gu ma ko de, mixtape bi génnagul, man xaw ma nu mu mel.
Waaw, mixtape bi xam nga am na presque boo xoolee trois sound génn na ci. Trois sound génn na ci. Sound bi, sama premier sound bi mu ngi tuddi Jalone ak Real Rap.
Boobu maa ngi ko defoon Big Johnson ak waa Black Boy et MC Doucey, Men Metal Julio, di leen nuyu au passage quoi, sama gars yi. Ah, noonu la demee quoi. Jalonné bi moom maa ngi sa sound boobu, boo xoolee mooy loolu maa
Sound bee fu mu bokk mooy
Maa fi nekk.
Maa fi nekk, waaw.
Maa fi nekk bi, boo xoolee si mixtape bi mooy si clip bi quoi, parce que sound boobu maa ngi naan ci game bi ko fiy yëngal, ko fiy pëndal, Men Metal la. Ñoom ñëpp laaj ma ku leen jiital.
Met Metal.
Ey, ku fi gën a teg fii lu nice.
Met Metal.
Ey, ñoom ñëpp kuy seen baay.
Met Metal.
Yeah, noonu la demee quoi. Affaire moom day gën a cool, di gën a nice quand même quoi.
D'accord, nga def loolu yëpp. Yow actuellement, yow boo doon classé sa bopp tey, nga jógee Ngoundiane ñëw Thiès, boo doon classé sa bopp tey, sa niveau ak gars yi nga xam ne ñu ngi biir Thiès, fan ngay teg sa bopp?
Ma Dakar rap amul, parce que loolu noonu fu ma ko teg dama kaa xam bu baax a baax, parce que je sais, yëg naa fi ay concert décembre bii nii ñu passé, sans décembre bii nii, parce que gars yi xam nañ koy Men Metal waa Thiès bu baax a baax. Naam kan ak si Thiès laa bokk, mais gars yi Thiès xam nañ koy Men Metal bu baax a baax, parce que wane naa fi sama bopp, wane naa fi sama bopp bu baax.
Yow Yaa ngi nii Ngoundiane sax tojoo ko, nga bëgg a ñëw ne yow Thiès yaa fi dàq rap. Yow rappeurs yi nekk Ngoundiane, dégg naa ñu ngi lay xaw a rey. Ngoundiane, yow rappeur ya fa nekk.
Ngoundiane aw ma fa niveau.
Amoo fa niveau.
Barke maam, parce que du man ak ñoom.
Du yow ak rappeurs yi nekk Ngoundiane.
Billaay wallaay, du man ak ñoom. Job yi bokkuñu sax, yow. Du man ak ñoom, je te le jure. Affaire yi ci kanam la big.
Waaw.
DJ, nañ dem ba ci kanam nga xool. 2 ans ci kanam fi ngay dégg Men Metal. Su ma la nee man ak waa Ngoundiane du niveau rek, du niveau, je te le jure laa la waatal. Même Thiès gii nii sax du niveau, te on verra nag.
Thiès gi du niveau. Ci yow Thiès, yow benn compétition nga fi jël. Yow dama goo Flow Up, ah, dama goo benn compétition, génn goo Dakar. Yaay génn Dakar.
Waaw, parce que Dakar dugg naa fa, wax dëgg fa Yàlla, def naa fa ay émission, parce que DJ Taf beneen game ko foofu noonu. Jour boobu dama faa dem, mais damaa yëngal fépp, je te le jure. Émission boobu noonu keroog, ku seetaan Africa 7 à direct xam na ne Men Metal wane na fa boppam. Doomu Ngoundiane defa ñëwaat na defaat kemtaan comme ni ma ko daan waxee quoi. Ak doomu Thiès encore.
Beneen game. Beneen game.
Eh, noonu la demee quoi.
DJ Taf.
Eh waaw, maa ngi noonu la demee. DJ Taf mu ngi ko doon cool quoi. Men Metal mu ngi lay nuyu, maa nigi, yeah.
Waa Met, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy bon ci li nekk sa kanam.
Waaw, li nekk sama kanam di wax
Li nga xam ne moom moo nekk sa kanam, peut-être projet yi.
Waaw, comme d'hab rek, lu ma leen wax rek, parce que lépp lu nekk sama kanam yaatu na fi mu ne quoi, parce que moom évolution bi mu ngi sama kanam, war naa génn yokkal ma loolu bi di ngeen si jot, parce que mooy loolu noonu. Ak di leen wax rek, di woo sama gars yi le 8 janvier incha Allah war naa teg si benn concert Ngoundiane, ngeen pare ko incha Allah. Boobu moom fayaa lay doon. Waaw, di ngeen gis lu yokkal ma loolu di gën a aju aju. Nañ ko pare, di woo artiste yu Thiès yi, di woo waa Dakar, gars yëpp Sénégal, waa Ngoundiane, ñu ñëw jour ba incha Allah ñu def show, parce que xam nga Men Metal bu wootee moom yëfu dof la. Keroog gars yi, keroog dof yi ñoo xewle.
Yow nga yaakaar Ngoundiane dinañ génn?
Waaw, Ngoundiane, waxuma la Ngoundiane, mais waa Thiès dañuy ñëw, waxatuma la Dakar, parce que booy bi woote, man su ma wootee gars yi dañuy teew quoi, bu soobee Yàlla.
Noo xamee loolu? Yow nga tëgg fi concert, mooy loolu noonu feesaloo kay naan mooy.
Feesalu ma ko. Ku ñëw lendemain Tabaski, ku ñëw francophonie bi xam na ne xam na si dara.
Mais man j'étais là.
Waaw, xam nga jour boobu noonu yaa yoroon microcentral bi, loolu loo gis, parce que gis nga fa rap, gis nga fa ay nit, macha Allah, fees dell. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, te concert bi am na réussite bu barkeel boo xam ne macha Allah, billaay wallaay.
Yow noo def ak waa Ngoundiane, naka ngay dundee ak ñoom?
Waaw.
Peut-être askan wa fa nekk, naka la, yan bët lañ lay xoolee?
Wax dëgg fa Yàlla, waa Ngoundiane moom macha Allah, jàmm rek, parce que jàmm laa leen di yéene, et puis tamit je pense que jàmm lañ ma yéene quoi. Affaire yi moom loolu la quoi. Di leen nuyoo passage, di leen wax rek seen doom mu ngi ci dara, te bu soobee Yàlla di ngeen koo xam bu soobee Yàlla. Affaire yi moom ça va aller quoi, incha Allah.
Ça va aller, ça va aller. Met, ñu wax ci côté management, côté studio, côté staff. Met, naka lay joobee? Met, am nga manager, am nga label bi nga xam ne signé nga fa sa staff, am nga staff bu dëgër boo xam ne peut-être ñoo chargé lépp lépp Met Metal.
Waaw, ma commencé si staff bi, parce que staff bi moom vraiment man maa ngi leen di nuyu Gars yi, wax dëgg fa Yàlla, awma seen fay. Ñu ngi ciy jàpp, ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Li ma bëgg suba ba ngoon ñu ngi ci quoi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wax dëgg fa Yàlla, awma seen fay quand même quoi, billahi. Et puis encore, waa côté label, man nag mën naa ne man signé guma label, mais am na gars yoo xam ne c'est doon nañ ma kaw proposé kay signé.
Looy xaar?
Non, daa am li may xaar, parce que xam nga, à chaque fois ndànka ndànka rek, nee nañ mooy jàpp golo si ñaay. Su ma neexoon tey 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 Johnson, billaay wallaay, ma signé label, mais nag daa nekkagul loo xam ne man bëgg naa ko quoi, parce que man maa ngi job fi mu ne xat xol, maa ngi job chambre neuf, et puis tamit thérapie musique sax am na sound yu ma fay dugal, et puis encore même si buur, et puis mooy loolu noonu, parce que xam nga Met Metal daal day kii rek, cuut fii cuut fale quoi. Bu ma demee boo xam ne man loolu gënal na ma te lii doy na ma, su ma neexee signé quoi.
Mais yaakaar naa signature bi actuellement, loolu sa avantage la war a nekk, parce que tey déjà boo signé, am na loo xam ne dina la ko teggil.
Waa, loolu je sais, loolu ci biir la tamit, parce que xam nga rek, nee nañ daal ndànka ndànka rek.
Da nga am xaalis?
Aw ma dara. Gars yi nag ñu ngi naan Met daa am xaalis, clip yi muy génne, affaire yooyu noonu, mais lépp mooy loolu noonu, yoruma tus. Gars yi rek.
Mais looy def? Yaa ngi jàng?
Waaw, maa ngi jàng, maa ngi def lépp, mooy loolu noonu, maa ngi job tamit.
Lépp lu demee nan, looy def?
Maa ngi jàng, maa ngi comment dirais-je, maa ngi jaay, mooy loolu. Lu góor di def daal, Met Metal mu ngi koy def quoi.
Non, li góor di def lépp mënoo koo def moom. Parce que góor bu nekk ak métier, kenn mënul ne li góor di def lépp Met Metal moo ngi koy def.
Waaw, Met de mooy loolu, Met daal metu lépp la. Man maa ngi jaay, maa ngi jàng, maa ngi rap.
Yaay def rap business ngay def daal.
Non, man dama koy teewal quand même, parce que bu soobee Yàlla, man drapeau Sénégal dinaa ko yóbbu fu sori bu soobee Yàlla. Waxuma la drapeau Thiès, waxuma la drapeau Ngoundiane, mais drapeau Sénégal bu soobee Yàlla.
Foo teg sa bët?
Fu sori, Johnson, billaay.
Ci ñan par exemple, boo woy xool gars yi ci kaw? Nii nii nii, yow kan nga jóg rek instant bi? Xam nga des fois da ngay gis artiste day viser gars yi ci kaw pour wàcce kenn. Yow kan nga viser pour wàcce ko instant bi nii toog place am?
Non, fi mu ne man visé wu ma kenn, parce que man damaa gëm ne man su ma joobee li ma war a joob, bu génnee Sénégal, c'est aw ma fi niveau, je te le jure. Man rap Sénégal, bu soobee Yàlla, dinaa ko téye sama loxo to yàggatul, incha Allahu rabbi.
Ni nga ko téye ci sa loxo.
Sama loxo laa la wax.
Met am nga fit de.
Bi Johnson, gars yi xam Met Metal bu baax a baax ak Met Metal fu mu jógee. Naam ka nag yàgguma dugg ci hip hop, mais vraiment maa ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Am na gars yu bëri yoo xam ne fi mu ne xam nañ ma quoi. To ton lii nii su ma la waxee yàggatul, rap Sénégal naa ko téye sama loxo rek, incha Allah naa ko téye comme ni ma téye micro bi, naa ko téye noonu rap Sénégal bu soobee Yàlla.
D'accord. Waa Met, autorités yi nekk biir Ngoundiane, naka nga gisee foofu noonu nu ñu téyee par rapport ak art bi foofu noonu Ngoundiane quoi?
Waaw, question boobu noonu vraiment neex na ma trop. Waa autorité yi nekk Ngoundiane, man lii nii à chaque fois maa ngi ko bëgg a wax, mais aw ma lii ma ko mën a waxee quoi. Mais yéen ñi nekk Ngoundiane, muy monsieur le maire ak ñun gars yi yëpp, man maa ngi leen koy ñaan quoi, ngeen jàppale booy nekk Ngoundiane, parce que Ngoundiane ay talent kese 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 ñoo fa nekk, muy wàllu rap, théâtre, comédien, DJ, lépp a nga fa. Kon boog man Met Metal, man maa ngi leen koy ñaan ngeen jàppale doomu Ngoundiane yi, jàppale leen leen, parce que billaay wallaay talent mu ngi fi, talent mu ngi fi. Maa ngi leen koy ñaan. Message bi su ma sañoon ga ku ko jot rek partager ko. Yéen ñi nekk Ngoundiane, ngeen jàppale seen doom ñi, jàppale leen si bu baax a baax, parce que talent baa ngi fi quoi. Yeah, one love.
Mais yow nga jàpp ne ñoom, nga gis ne ñoom jàppuñ ci, et pourtant gars yi, maison de la francophonie mu ngi na, maison des jeunes, gars yi defar ko ba mu nice, parce que boo duggee fu bëri tey, salle bi ngay gis Ngoundiane tey, boo duggee Thiès gii, boo duggee biir Thiès, pour nga gis ko fii bariwul.
Boo déggee sama wax léegi rek, ñu gën a def, gën a jàppale booy yi, parce que man gëm naa ne billaay wallaay bu ñu ins bii nii ñun dañuy saxaar pour mu tàkk lañ. Kon ins bii nii man maa leen koy ñaan quoi, jàppale leen, jàppale leen seen doom. Yéen waa Ngoundiane, jàppale leen si bu soobee Yàlla. Billaay wallaay doomu Ngoundiane di nga ko dégg fu sori, bu dul Met Metal doon keneen nag, je te le jure laa la waatal quoi.
En fait yaa ngi rap pour di sóoraale politiciens yi, comme par exemple tey bu ma rappee kii nii wax lii, kii dina ma jox lii, bu ma defee lii nii. Est-ce que loolu yow loolu noonu yaa ngi koy def?
Non, man nekkuma genre nit kooku noonu, parce que man toujours rek li ma la yàgg a wax quoi. La voix du peuple laa yor quoi. Man À chaque fois man faruma kenn, du politicien, du kii, du kee. Xoolal, ku mën a yor Sénégal jëmale ko ci kanam. Waa kooku nañ ko fal. Fii Thiès encore ba ci Ngoundiane quoi. Man nag faruma kenn. Ñun daal, ñun ñu ñuy ñaan ku téye Ngoundiane, ku téye Thiès, ku téye Sénégal, Yàlla bu ko defee daal, Yàlla Sénégal jëm kanam, Yàlla Thiès jëm kanam, Yàlla Ngoundiane jëm kanam. Loolu la ñuy wër, mais nag wëruñu koo xam ne mooy loolu noonu bu yéegee.
Da leen di jox.
Taluñu ko sax, mooy loolu noonu. Xoolal, ñun daal nañ avancé quoi, Sénégal avancé noonu quoi.
En fait, yaa ngi ci préparé concert. J'espère que le 8, le 8 juin. Concert mbedd nga ko bëgg a def, gars yi lu neex waaye rappé, ou bien dafa am ni nga ko bëgg a kii?
Waaw, concert bi, ah waaw, parce que question boobu neex na ma trop. Concert bi, man maa ngi ci woo rapport yi yëpp, parce que boo xoolee affiche bi, rapport yi yëpp laa invité quoi. Kon boog sama gars yi, man maa leen koy wax, kon boog préparé leen ko. Affaire yi moom, sama sañoon bu ñu ñëwee, ku nekk presté lu nice dem toog, presté lu nice dem toog, parce que woote wuñu fa ay xeex, ay xuloo. Xoolal, daa si bopp lañ fa woote nag. Naam ko nag xalaas man ta ñàkk ci rap. Ku yegg ci kaw seen moom, waxal lu la neex, mais bu wàccee jeex na, jeex na, sa morom bu yeggee mooy loolu noonu. Kon sama gars yi, maa ngi leen di woo le 8, ngeen ñëw jàpp ci affaire yi, parce que c'est nous dans nous quoi. Dañ ci jàpp, jàppandoo, xàccandoo, doorandoo, ñu yëngal Ngoundiane, affaire yi mooy loolu.
Ticket yi disponible na?
Waa, PV yi disponible na.
Ticket ñaata?
Prévente 500 la, jour ji 1000 francs.
En tant que Met Metal ngay def ay concert, prévente 500 francs.
Waaw, parce que
Est-ce que yow da nga ñemewul ne yow boo ko jaayoon tey billet 3000, gars yi dinañ nga yaakaar gars yi duñ dugg?
Du loolu, damaa sóoraale néew di doole yi. Xam nga rek, ku nekk lu nekkul loxoom, comme na ko wax.
Loxoom jot na ginnaawam daal.
Noonu la fa demee quoi. Moo tax bi Johnson, man pourquoi pas man defoon ko plein air, mais xam nga rek, parce que plein air te dañ ko bëggoon def. Xam nga rek.
Waaw.
Bu fa demee moo tax ñu def prévente yi 500, jour ci 1000 francs. Mooy loolu. Damaa sóoraale am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, comme ni nga ko waxee léegi.
D'accord.
Yal na si Yàlla def jàmm quand même.
Amin. Léegi Met, l'émission tire à sa fin. Ban message ngay lancé artistes yi nekk Sénégal, askanu Sénégal en général, waa Thiès, waa Ngoundiane? Ban message nga am boo xam ne yaa ngi koy lancé en général?
Waaw, question boobu c'est vraiment cool quand même. Waaw, comme li ma leen di wax rek, comme li ma leen wax sànq rek. Booy ñu ngi fi, am nañ talent, wax dëgg fa Yàlla, muy Thiès, muy Ngoundiane, muy Dakar, muy Sénégal. Kon boog yéen ñi nekk Sénégal, jàppale leen booy yi. Jàppale leen, parce que ku mel ni Met Metal mii, et puis ku mel ni keneen i keneen i keneen. Man je sais ins bii nii lii suñu problème mooy ku ñu jàppale. Billaa walaay, parce que ñun toujours ñun rap mooy suñu lépp. Wallaahi. Kon message bii nii, boo leen gisee jeune talent boo xam ne dina leen wër ne kii am na talent, ñëw leen jàppale leen ko quoi, ngir Yàlla quoi, mooy loolu noonu. Parce que Sénégal ay talent kese fi nekk quoi, muy man, muy keneen, muy keneen ak keneen quoi. Kon boog message boobu. Waaw, am na ay DJ yu baax tamit, mooy loolu. Am ay ak gars yoo xam ne ñu ngi caméra lu baax. Waaw, waa Kajoor ak fii. Sénégal, jàppale leen leen bu baax a baax, parce que gars yi nii ñu ngi def lu cool, ñu ngi dugg ci koñ yi di jël jeune talent yi quoi. Li muy cool. Kon sama gars yi, def leen comme ni ñoom.
Waaw.
Affaire yooyu noonu quoi.
Waaw Met, kon ñoo ngi lay sant, sa kàddu yu mujj.
Waaw, di nuyu waat sama gars yi rek, di nuyu waa Ngoundiane, di nuyu waa Thiès, Dakar, comme ni ma ko defee woon rek. Waaw, di wax rek, lu ñu fi wax yëpp am na loo xam ne jaaru si yoon, ñu koy jégal, lu si jaar yoon moom nga xam ne Yàlla, comme gars yi ni ñu koy waxee quoi. Mais maa ngi leen di jaar bu baax a baax, di leen sawar, di leen wax RV sama gars yi, mooy loolu, le 8 ñi ñëw yëngal te le 1er janvier. Rapport yi am ngeen problème de, gis ngeen DJ bi. Waaw, noonu la demee.
Ok, jaajëf Met. Kon ñu ngi lay santaat, di la gërëm bu baax a baax. Vraiment c'était cool ñu door émission ak yow. Waaw, parce que képp ku dégg Met Metal, yaakaar naa actuellement am na fu muy yegg turam, muy au niveau de Ngoundiane, au niveau de Thiès, au niveau national, gaa yaa ngi koy dégg ndànk-ndànk. Waaw, kon tamit c'est le plaisir donc de faire une émission avec, ça fait plaisir de faire une émission avec lui. Met, Ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la jaajëfal, di jaajëfal tous les téléspectateurs de Kajoor Actu. Waaw, di leen wax ne sama gars yi moo ngi nii de, le chemin de l'information. Lépp loo leen bëgg a xam ci information, rawatina li nga xam ne moom mooy musique hip hop Galsen ak bépp artiste boo leen bëgg a xam, abonné leen fii ci Kajoor Actu, fi lay xewee. Acca sama gars yi, ci beneen numéro, ci beneen ndaanaan ca.
Feggi jaxase rapport yi seeni biir, foog melomaan yi jaxase rapport yi seeni biir. Kenn xamul li ngeen doon ci hip hop bi. Yow maandu ci, soo manul wax si ñu jàmm ngir Yàlla maandu si. Mais di toog di jaxase ay MC, di yàq der ñun MC yi ñu des si di toog di jàppante mer. Hip hop bi gànna tar, fu ñu tase ñoo ngi xeex. Violence bu bari bi ci hip hop bi kañ lay jeex? Galsen bi dafa war a boole, warul séparé. Bul déglu gars yi bon yi nekk fii di séparé. Mais ci biir rapport yi am na ay ngandam maami fekk, mais bul ko jëmale ci man, capitaine nga fi fekk. Real recognize, du ma wax ak day oh.